Ñu continuer suñu wax na ba ak man ma xam nga Ibou Sakho, man ko mooy sunu ilimaan, man ko Pa Ibou Sakho mooy sunu ilimaan. Man ko incha Allah buñ demee jumaa ja di nga ko gis. Ñu continuer suñu xam mu ne ah, Yàlla wan na ma njéen dem ci àjjana. Waaw, man ko ah, mun waaw, Yàlla wan na ma njéen dem ci àjjana. Mu ni koor mayu ko ko, aj màkk mayu ko, tàntal yonent bi mayu ko ko, pirim alxuraan mayu ko ko. Li ko ko may mooy bis ba mu def fële di woote muy salaatu tasbih abi, ci la ko Yàlla may njéendul àjjana.
Ibou Sakho.
Man ko ah, mun ma waaw. Man ko bu ñu demee jumaa ji dinga ko, ndax mooy suñu ilimaan. Yàlla dogal ñu añ waaj dem jumaa ji, ñuy waxtaan, mi ngi wax loo xam ne si Yàllaa xam. Bañ àggee ba ci pante bi, Pa Ibou Sakho di dugg si, ma jiitu fa Pa Ibou Sakho, mu ñëw, ma nuyu la ko ak ñoom. Waaye keroog mboolem paa yi ànd nag Pa Ibou Sakho, kenn ku ci nekk Pa Ibou Sakho, waaw.
njëkk na yow.
Dogal góor gi julli ba ñu daal di àndaat dem këram Pa Ibou Sakho.
Bi ma ko jëkkee gisee al jàkkee Alaaji Ibu Saaxo jooju, Ibu Saaxo moo ma jàngal alxuraan ci tafsir, moo ma ko firil ba jox ma lijaasa. Ba mu ñëwee keroog, ma jëkk koo gis keroog, daa dal di nuyoo sëñ bi ni ñokket fi mu toogoon, ni ko toogal fii. Mu ne ko déedéet, fii laay toog.
Sëñ ban?
Mu toog ci sàpp si jëkk si jàkkaarloog moom, ni ko yonent bi moo ma yónni, ma doon la jotal yonent bi. De di ko répété, waxal ci jigéen ñi, man kat damay dajeeg jigéen mu yor melow nit, bu wàññi koo yor melow mbaam xuux. Man daal loolu bari na lu mooy dal ci Ndakaaru lool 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 lool. Yonent bi nag lim ma wax mooy na nga wax sa wax jii de, waaraate bi ak alxuraan ji ngay firi de, nee na na nga ci boole nag yee nit ñi diggante wàllu góor ak jigéen daal, bam na ci sa waaraate am. Lii de wax na ko sama kanam, maa ngi ni toog nii fii, mu toog fii, ñu sosuloo ay mbagg. Mooy su waajuru tedd woowu.
Nga wax Alaaji Ibu Sakho.
Waaw, ma wax ko Alaaji Ibu Sakho. Alaaji Ibu Sakho it ah daal di ko fay dajaleel lu am solo. Ah, nee na ko taxu maa jóg sax, waaye teewul nag mu ne ko nag li ma bëgg daal nga dimbalee ma ko rek, mooy li addiya la joo xam ne ji maa la ko jox ngir jëmmi Yàlla. Mu door koo nangoo yóbbu. Waaw, lii daal bokk na ci li ñu xam ci moom.
Njëkk ak moom.
Doonoon koo xam ne kii kilifa la koo xam ne Yàlla mi ko bind rek moo ko xam.